Abaat ci télé bi. Merci beaucoup. Produit yoo leen am, soo ko andee fii, incha Allah dafay jar. Di remercier encore une fois suñu ay partenaires. Uniparco, merci beaucoup. Merci beaucoup à EDK ci Chicken Jolof Chicken.
Jolof Chicken.
Merci beaucoup aussi à Huile J'adore, ñoom ñi nga xam ne dañoo taamu émission bi.
Uniparco.
Donc ñu ngi waxtaanee thème bu am solo, muy infidélité ci couple yi fi mu toll nii. Ci loolu la ñuy waxtaan. Donc papa, damay jox kaddu gi ci kan laa nekkoon fi mu ne ba may dem ci yow, ngay jël téléspectateurs yi. Bàyyi ma jox coach Moussa kaddu gi laataa may ñëwaat ci téléspectateurs yi. Après ma gestu si général. Coach, yaa ngi ak moom.
Waaw Sophia, tentation yi ak mode bi, des fois ñu gis lu doy waar loo xamante ne dañ ne sëy dafa neex ci ñaar ñëpp, échange la, win-win, 50-50. Mais da ngay toll fi ñu toll ni ci jamono, jigéen ñi toppatoo seen jëkkër moo gën fuuf que ñu toppatoo seen taluñ sax seeni doom. Ci toppatoo ban façon? Contrôler liñ batu seet bu ci booleeg mu nekk kuy liggéey wala mu am ci leneen lu mu jàpp, su wàccee du tal jëkkëram, loolu day indi infidélité.
Ci góor.
Waaw, parce que jigéen ji du ko toppatoo. Yow lu ñu wax nga ni sama liggéey. Aw ma jot, je travaille. Je descends tard, je suis fatigué. Ba machin wesh wesh. Voilà, je suis femme nouvelle 2.0 yooyu ñu nekk. Sa jëkkër doo ko toppatoo. Doo xool ci li mu nekk. Waa nga bàyyi ko bon boo xamante ne moo koy toppatoo.
Waaw.
Bu Yàlla Boo ci boole mu doon koo xam ne la ngay wax.
boole bon ba gënoo koo rafet.
Bu Mais bët
Ah d'accord. maanaam gënoo koo doon jigéen.
C'est quoi ça? Bët amul rideau.
Professionnel ngir di néew di daan dooleem, nga am sa soxna mu leew la ci farataak sunna, ngay lorñe regard.
Mais da nga koo Jàppoo ko.
jëkkër, jabar, soxna même.
Yéen da ngeen ñuy imposer valeur.
Non, du question ñàkk imposer valeur.
Yéen da ngeen ñuy imposer valeur. Un homme mën na nekk ci kër, nit ñëw di ko liggéeyal, mu koy lorñee di ko.
Non, waxuñu lorñee. Kon déglu woo.
Ah.
Bu jàkkaarloo jàkk bi dafa war a gëm.
Non, mais dafa war a am des relations.
Parce que xam nga lu tax dafa war a am. Dafa war a am Strictement professionnel amul foofu.
strictement professionnel.
Sëy professionnalisme doxu fa.
Yéen.
Sëy sentiment la.
Yéen.
Sëy du professionnel, sentiment la. Benn sama sëriñ bu baax ba da daan wax du ñu deñ, parce que ñun loolu lañ jàng, loolu la ñu xamal. Sëñ Babacar Sy nee na diggante góor ak jigéen, xarafal tig bu bees ak wasin yees rek la wóolu ci kër.
Rek, waaw.
Tout à fait.
Borom xarafal bu bees ak wasin wu yees. Waaw.
Déedéet.
Waaw.
Xam nga lu mag ñi wax.
Waaw.
Dige bor la. Ñàkk ko jëfe wor la. Soo ko defee di gor.
Mais coach, ana
Donc nga ni jigéen yi nga xam ne dañuy concentré wu trop ci seen liggéey.
Jigéen
Ba bu ñu wàccee duñu mën a toppatoo seen borom kër.
Am nañ ci faute.
Day am infidélité ci biir parce que seeni góor duñu leen gis.
Mais parce que xam nga sëy miineel la. Am na ñoo xam ne des fois dañuy wàcc, dañuy seen jabar dañ leen di manqué, seen soxna, autant pour moi.
Ah, kon nangu nga miineel la.
Waaw.
Ah, mais am na ñu ko weddi fii daan ne Waaw, nan ma weddi.
Am nañ ci droit aussi ñu weddi ko. Dañu gis leneen.
Miineel, waaw.
Dañuy wàcc, da ngay wàcc sa liggéey dem jëli soxna si fa muy liggéeyee.
Jigéen du bëgg day miin.
Li Prosper wax, ànd ba ñuy jëli soxna si rek, satisfaction, contentement bi ñuy am ñëw seen biir kër. Loolu dañ koy yàkkamti, mu ñëw mu tegal leen reer. Mais yow nga ñëw, ki la jox dépense xoolul li nga am te la mu am yëpp. Ah, xanaa ñi ci Yàlla baaxee.
Waaw.
Ñooy sama alal la ñuy wax, li ko war na ko def. Même bu nekkee milliardaire, yaa ko war a dundal. Mais ñoom ñu ngi ci natt yi, ñu ngi ci or yi, ñu ngi ci ndeyale yi, ñu ngi ci xew yi.
Du nu toog.
Léegi yow nga wàcc toppatoo waa ji, mu am sentiment boobu war a dox seen diggante.
Du nu toog.
Temps bi nga wàcc doo ko gis.
Doo ko gis. Doo ko gis.
Am na ñoo xam ne looloo tax seen sëy.
Ah, foo koy teg?
Looloo tax ñu ñëw wàcc ci kër gi, fekk jànq bi, xoolal yow te lekk ni mu graawee.
Ah.
Sous-vêtement ni mu graawee. Tayal nañ sax caleçon ak ay sous-vêtement di ko toppatool seen jëkkër.
Waaw.
Loolu du rôlu jànq. Am na loo xam ne yow yaa koy toppatool sa borom kër. Ba ci ndox mu muy naan, ba ci ni nga koy doxee. Eh, naanal yow. Kooku lu muy naane du jàll.
Am ci ñoo xam ne doonoo doxo doxo dox ba seen wewi tànk damm.
Mon cœur. Yooyu day am. Mon cœur, s'il te plaît, doo naan.
Barka borom Tuubaa, Toog ci kër
Lan nga bëgg? Am na si ñoo xam ne dañ lay sonal ba da nga naan soxna si dafa fàtte. Kii lu nekk la may laaj.
Dem rek.
Lan lay togg, loo bëgg lekk? Mais loolu day tax mu lay bàyyi xel tout le temps. Sëy dafay neexalante la, win win. Échangeante la. Ku nekk di jox sa morom. Mais yow nga bàyyi fi sa jëkkër.
Répète loo bëgg nga ne Ela lan la?
Ma ne ko kër
Échange nga ne.
Échange la.
Échange la.
Win-win.
Kon yow balaa ngay xool jàng doo woo sa soxna yedd ko.
Loo koy yeddee?
Non, mais loolu am na Mais looy.
Jigéen ju dem ba mën loolu loo ko mën a
Sophie, yow doo ma déglu.
Ah.
Loo koy yedd, soo koy yedd loo koy wax?
déglu
Bëggante ngeen ba sëy.
Waaw, léegi loo koy wax?
Kuy sëy.
Soo koy yedd loo koy wax? May ma ko, soo koy yedd loo koy wax?
Ay manquement am, nit matul.
Léegi
Mais boo ko waxee mu continue.
Wala
Mais est-ce que am nga si ñoo xamante ne seen liggéey leen gën a sax fu mu toll nii seen sëy?
Fuuf.
Toppatoo duñ seen jëkkër. Ñoom turu jëkkër bi am naa ko rek.
Waaw, turu jëkkër rek.
Suñu wàccee fekk la fa.
Ñooñu moom waxuma leen.
Ah voilà.
Waxuma leen.
Donc loolu day indi infidèle.
moo fi am nag.
Waxuma leen, waxuma leen.
Nabou Gina nee na toog moo fi jeex.
Togg.
Toog.
Toog toog moo fi jeex,
Toog.
Waaw, waa nee na
waaw.
Non, waxu déedéet.
toog.
Nee na ci millions yi la ñu bëgg ñoom itamit, xale yu jigéen ñi.
Waa d'accord Sophia, am na fi ñoo xamante ne yow yaa ngi nii.
Nu mu tudd Nabi?
Nabou Gina,
Waa léegi
Nabul Jina.
bul jël exemple ci man.
léegi dama bëgg jël exemple ci yow.
Yow doxal si doxal sa dox rek nga bàyyi ma.
Parce que sa liggéey dafa am wàll ci yow, sa borom kër am wàll ci yow.
Non, damay jël
Nabul Jina.
Waxuñu ne mais lu tax
Sophie,
Non mais Sophie, en ce moment
duñu communiquer soo?
Sophie,
Wuyul Nabul Jina,
maa ngi ñëw, maa ngi
Sophie.
Nabil Jina mu wax loolu Nabul.
ñëw. Xam nga ñu ngi ci thème infidélité ba léegi.
Waaw, Nabul Jina.
Y a des hommes yoo xam ne, xam nga defoon nañ ko fi comme thème. Ñi nga xam ne bëgguñu seeni soxna am liggéey.
C'est vrai.
Peut-être li ci coach di bañ ni ñoom moom lañ ciy bañ.
Waaw.
Parce qu'ils se disent que jigéen la plupart ci lu mu nekk day joxe, day joxe.
Waaw.
C'est-à-dire elle se donne à fond. Day teel a xëy, guddee wàcc. Su ñëwee doom yi lay toppatoo,
Dëgg la.
Waaw.
après day dem tëddi parce que day sonn.
Daa war a xëy nag di toppatoo doom yi en longueur de journée.
Ku góor ki peut-être il va se sentir un peu à l'écart.
Dem waru ko, dem liggéeyi waru ko.
Infidélité ñëw parce que li mu amul ci soxnaam si da koy dem rattraper feneen. Moom foofu lay waxee.
Infidélité parce que vous êtes en
Mais
Dem waru ko.
couple, kii mi ngi liggéey, yaa ngi liggéey.
Sophie, modernisation moo indi.
Waaw. Waaw.
Moo indi jigéen ñi gën a féetewu ca liggéey bàyyi seen kër.
Waaw.
Tu penses que modernisation la?
Sunu yaay bu tedd bi, sunu yaay bu tedd bi dafa,
Ah coach? Coach, parlons peu et bien.
Waaw, mais on l'écoute so on l'écoute.
Ñaar yi la. Modernisation la wala da nga foog ne jafe-jafe àdduna moo ñëw ba di nga dugg ci kër fekk ku góor ki di liggéey, fekk ku jigéen ki di liggéey. Yow modernisation nga ko tuddee.
mais modernisation moo ko gën a indi.
Mooy ne jigéen day xëy, mooy ne jigéen day xëy di liggéey noonu rek. Gëmoo ne?
Parce que bi ngeen indee émancipation de la femme ba léegi,
Non, man waxuma waxu émancipation.
Waaw, mais est-ce qu'on va pas le laisser continuer ci kii après ma ñëw ci yow ak général.
Je parle pas de ay émancipation.
xam nga jëkkër d'accord, da ngeen di fàtte benn affaire nag. Ni góor di toppatoo jigéen, mais yaay booy jëkkër da nga koy toppatoo de.
Waaw.
Bien
Da nga koy
Soo ko
sûr.
téye, da nga koy téye.
Bien sûr, bien sûr,
toppatoowul téye ko musiba am.
Waa, téye ngay wax, da
bien sûr.
Léegi nag boo ko fekkee muy xool keneen wala def leneen, d'accord, loolu conseillé ñu benn góor mu def ko.
nga koy téye. Ah. Waaw.
Mais yow yaa ko ci poussé.
Yaa ko ca poussé tax mu def ko.
Parce que defoo li nga war a def, toppatoo sa sëy ni mu waree.
Moo jël say bët ni ko warañ ci keneen.
Waaw, yaa ko
Bët bi, mais yow ki koy indil ba Sophie, man yow da nga gumba ba bu ma ñëwee
waa gisatu
Eh, bu leen ma sot sotoo.
di la may ndox doo ma gis. Sa jànq moo lay may ndox, sa jànq mooy fóot séeré.
Waaw.
mooy ataaya.
Yow boo wàccee war a demaat li ngay sol, jànq bi moo lay aligné li nga war a sol lépp, ba xam couleuru dàll, ba xam say obi.
Lépp moo lay ataaya. Waaw. Waaw.
Jànk bu lay génnal say yére ak say daal
Ah non, attention. Mais am na, ça existe.
Am na. Wallaay am na.
ci mim réew.
Waaw.
Ah yow foo nekk da ngay dem ba jànq bi moo lay mooy xam sa page
Looloo tax am na ñoo xam ne tey ca kër gënu nekkoon.
Jànk bi am na accès ci biir néeg bi ci seen garde-robe yéen ñaar.
soo wàccee mu kan mooy defar néeg bi?
Bay génne yére.
Ma ne defar néeg ak ju nekk garde-robe da di benn.
Mais parce que moo koy woo, moom moo ko moo ko permettre.
Sa garde-robe bu jëkkër. Jànk bi di génne ay caleçon ba sous-vêtement. Loolu ca bam ko commencé nga war a xam ne ñàkk nga sa ñàkk nga sa jëkkër
Am mais moo ko
D'accord, d'accord.
soo.
mais Sophie baal ma, bu fekkee moom moo koy fóot nag fa la wax ji téene.
Fóot.
Waaw, moo koy fóot.
Kan mooy jël ay caleçon am
D'accord, on va
Xam nga
jëkkëram di
dinaa ñëwaat
lu tax ma wax ko lenn
ko jox jànk
ci yéen.
laa lay wax. La xale ba waxoon yaay ji ne ko yaay Sophie baal ma, ne ko yaay sama papa moo gën a tàng ci koñ bi, mel ni ku mel ni Père May Ngoone nekk ca kaw góor gu dëgër.
Dinaa ñëwaat ci yéen. Dinaa ñëw ci yéen.
Mais dama gis ne koñ bi ñëpp dañ koo ragal. Ba mu des yow, dama gis nga koy wax di ko jox def yeneen. Mu ne ko sa baay dama ko gis nu ko kenn gisewul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Général.
Après père dina toj loolu.
Waaw, dëgg la.
Xam nga lu am solo.
Papa yàgg na kaa wax sax nag.
Wallaay
Ñëwal général.
Dafa am, gis nga kii li mu
wallaay dama
Yow bàyyi ma
wax, gis nga jigéen,
ko gis nu ko kenn gis.
Ah
gis nga infidélité góor, li ëpp ci infidélité góor si
Ay taalibe Cheikh.
Yéen daal infidélité góor cause ba jigéen ñi
jigéen,
Ah.
la.
jigéen la.
Dafa neex, yéen da ngeen neex.
infidélité jigéen.
Damay ñëw. Gis nga góor su rombee buntu kër yëpp ñëw takk la, daf da nga ko
Dëgg la kay.
Ah, ginnaaw nee na ndigal,
ameel juróom.
wallahi wallahi.
ginnaaw nee na ndigal, ginnaaw nee na ndigal amul.
Sofia, góor bu rombee buntu kër yëpp ñëw takk la, da nga ko ameel juróom juróom.
Kii mu ne ndigal amul.
Gis nga juróom yi, gis nga juróom yi heure bu
Papa ñaga ñaa lu ñaga ñaa wax soo.
Papa Njaga ñaa nee na Sophie Gueye am na jànk yuy sang sang jëkkëru jàmbur. Xam ngeen yéen.
Ay jànq ñuy sang ci naka fu ñuy gis, ah, ay
Nee na yuy sang jëkkëru
Sang sang ragg ragg ragg.
jànq yuy liggéey ca kër.
di sang jëkkëru jàmbur.
Ah déet, ay njaga moo sant ñang.
Mais li mu wax dafa am dëkk bi lu ne am na.
gis nga Sofia,
Ah déet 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 déet, dem balay sang.
Waaye am na waay. Am na.
Sofia,
Ah
Tele lañ nekk am na.
Di sang jëkkëru jàmbur.
Arrêtez-moi ça.
Mooy yow.
coach,
Bon, faut pas exagérer.
Man de bu ma la fekkee ngay sang
coach
Sofia,
sama jëkkër, xanaa douche bi ngay toog nag
général,
père,
ma tëj nag
général,
Waa xaaral général, maa ngi
waaw père,
chapelet
ñëw ci yow.
général,
bi sottee ko ci kaw rek jëmal
père,
Papa, loo wax ci loolu,
sa kaw rek jëmale àllaaxira.
mais dégluwul général,
s'il vous plaît?
père,
général li njaga ñang wax. Njaga ñang yelwaan soo demee ba wat caw xaañ dangaa weesu mastata. Jëkkëri jàmbur ab bonam dem ba di ko summi di ko tiim di ko ragg léegi bu ne ci aw yaramam.
lu mën a ne la, lu mën a ne la, waaw, lu mën a nekk la, te maa ngi ciy ñëw.
Ah ah su boobaa infidélité day dugg de, ndax ka nga dem ba ndax ki la nëbbut kiiwam nëbbu la kiiwam de.
Waaw, infidèle, mais dama ne la infidélité jigéen góor,
Dama ne ki la nëbbut ay awraam te terewu la kiiwam de.
wuyu ma góor, loolu dama ciy bañ a avancer, mais dinaa ci ñëw.
Xam nga li ma ah baax na.
Dama lay wax dafa am juróom yoo xam ne si ne dafa am juróom yoo xam ne jabar ju nekk da nga koo ameel sa jëkkër.
Loolu day ëpp na. Loolu day ëpp na.
Muy lan?
Am na ci jigéen ñoo xam ne ñett lañ ci am, duñu am ñaar. Am ñoo xam ne ñaar lañ am, am ñoo xam ne amuñu ci benn.
Ndeysaan.
Gis nga jabar su la góor rombee ñëw takk la, romb ñëpp ñëw takk la, da nga am juróom yi, il faut nga assurer ko pour mën a téye sa jëkkër.
Sa jëkkër bu wàccee.
Man li ma jaaxal mooy li war jigéen ñi rek la ñuy wax ci émission ba léegi.
Dinaa ci ñëw.
Te ça fait plus d'une heure qu'on parle là.
Danaa ñëw.
Du yaa ngi nii hoministe nga. Ñu toog ci plateau bi nga jël parole jox ko homi rek.
Tu me juges là.
Hoministe.
Tu me juges tranquillement quoi.
Hoministe nga.
Gis nga gis nga loxo nit ki, sa jëkkër loxoom.
Maa ngi ñëw ci yow.
Waaw.
Su ko yëkkatee teg ko ci sa yaram, dafa war a sentir ne yaram biñ ko teg buñ toppatoo la.
Waaw. Bu nu toppatoo.
Buñ toppatoo.
Toppatoo nu muy mel ci yaram?
Waaw, déglu ma rek, buñ toppatoo la loxo bi.
Waaw, nu muy waaw, nu loxo bu nu toppatoo.
Waa
Déedéet.
Wala yaram wu nu topp.
non, yaram bi mu teg loxo bi dafa war a yëg ne yaram buñ toppatoo la.
Waaw. Moo tax ma laaj la ne la yaram wu nu toppatoo nu muy mel, toppatoo ci am koom wala ci lan?
Non, jigéen dafa war a civilisé laa la bëgg a wax.
Ah waaw, jigéen kay daa war a set.
Dafa war a fonk boppam, civilisé.
Waaw, daa war a set. Waaw.
Ba sa jëkkër bu yëkkatee loxoom teg ko ci sa yaram, dafa war a yëg ne yaram buñ toppatoo ngi nii.
Waaw.
Sa jëkkër bu dendeek yow, bakkan bi li mu am ci moom dafa war a yëg ne xet gu neex a ngi nii.
Muy ñaar.
Muy ñaar bakkan bi.
Waaw.
Sa jëkkër bu wàccee bu nee tëll, dafa la war a fekk nga sañse ba bu xoolee bët yi li mu am ci sëy bi, dafa war a gis ne jabaram ji li mu sañse dafa rafet ba duutu ji ma xool beneen sañse.
Muy ñett.
Nopp bi lim ci am mooy kaddu gi génne ci sa làmmiñ, bu dégg bu ko déggee dafa war a kontaan. Kaddu gu neex la war a doon. Papa chéri, wàcc nga, sonn nga. Yooyu lam stress bi mu yendoo, loolu da koy dindi.
Papa chéri.
Waaw, ay façon yu jigéen rek am na ñu koy wax, am na ñu naan chéri, am na ñuy wax leneen.
Waaw.
Comprendre nga? Mais en tout cas daal li nopp bi am ci affaire bi laa la bëgg a wax.
Waaw.
Suñ ko déggee dafa war a kontaan.
Muy ñeent.
Muy ñeent. Suñu taajee lekk gi, sa jëkkër lu mu xiif xiif, su commencé lekk dafa war a sentir ne jabaram ji lim ko taajal, xalaatul dem restaurant, xalaatul reere kër copain, xalaatul reere fenn, dana ci mën a lekk ba suur ndax yëg na ne taajal nañ ko ci façon boo xam ne niñ ko war a taajale te lekk gi ñu ko taajal dafa lekk gu sell la. Mais am na jigéen ñoo xam ne si ne loolu lépp fekku leen ci seen jëkkër, du leen fekk si biir kër gi bañ tala wax ak moom lu neex, du leen fekk si biir kër gi bañ tarkaa jox mu lekk, du leen fekk ci biir kër gi bañ xool sañse, du leen fekk si biir kër gi bañ teg ko loxo. Benn am na ñoo xam ne si ne tey jii même bu leen seen jëkkër fekkee si biir kër gi, sér ba ñuy woddoo ak t-shirt ba ñuy sol ak musóor ga duñ bokk, kenn du xam lu ñuy nuru, seen bi naan sax leen dàq sañse. Kooku dafa am. Am na jigéen ñoo xam ne si ne kenn xamul lu ñuy nuru, dañuy sëy am benn doom bàyyindiku, dañ lay takk si mbëggeel gu mat sëkk bëgg laa teral, mais nga sëy am benn doom bàyyindiku. Sa jëkkër buy wàcc sax day fekk nga sol toog si ba ngi gàtt yooyu, woddoob sër, solub iset, musóoru musóoru goo xam ne kenn du xam lu muy nuru.
D'accord, donc loolu nga fi wax yëpp mën na pousser góor mu infidèle.
Loolu yëpp mën na fuusa góor mu infidèle, parce que tamit dafa am lu am solo.
Ndeysaan, yomb na nag de, dafa yomb nag général, dafa yomb torop, yomb na torop, ay xeeñ neex, ay sañse, ay teg loxo, yooyu bu fa nekk rek nga infidèle am keneen.
Gis nga nit, non dafa ma, mais nit nit rek nga. Gis nga, non nit dafa am benn waay bu jóge, am na benn waay bu jóge woon benn village, am na benn waay bu jóge woon benn village.
Ah papa, dañu waxante dëgg, général, ñu bëggul lu neex te yomb.
Dama lay wax, am na benn waay boo xam ne si ne yàlla dafa jóge woon village dugg si Ndakaaru rek, gis xale yi jigéen ñi Ndakaaru yi. Xam nga lu mu wax waa ji mu àndaloon ne ko ñun ñi ndeke ñun takkaguñ ay jabar
Fu mu jógee?
ci benn village, du ma tudd village bi.
Wallaay, ok.
Yaa ngi dégg, gis jigéen ñi Ndakaaru yi rek daan ne ko ñun ndeke ñun takkaguñ ay jabar. Comprendre nga? C'est parce que dafa am lu am solo. Gis nga jigéen dafa am lu mu ameel jëkkëram, te loolu heure bu ko bàyyee mën na pousser góor gi mu génn dem infidèle, nekk ci leneen. Jigéen tamit am na lu ko góor ameel loo xam ne si ne su nekk bu ñëwul mën na ko pousser mu génn dem ci lekk ci nekk ci leneen. Parce que man ci ñaari côté yëpp, parce que man ci góor laa njëkk a wax.
C'est valable ci ñaari côté yëpp.
Nee naa góor su fekkee ne yow da ngaa impuissant ba noppi di jël xale jigéen bu ndaw bëgg ko yore, loolu du mën a jàll. Te nee naa la infidèle, nee naa la nit ki da koy def bañ jàpp ko, mais bu koy def day jàpp ne kenn yëgu ko. Loolu moo ci garaaw. Beneen bi si topp, père, il faut nga xam benn affaire. Il faut nga xam ne yaa ngi doon wax naan am na nit ñoo xam ne dañ leen a jekk-jekk boole leen ñuy sëy.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Mën nañ leen a boole ñuy sëy, mais am na ñu bari ñoo xam ne boole nañ leen, infidèle am na ci biir sëy yooyu.
Waaw. Ñi ma xam ñëpp infidélité amu fa.
Loolu moo man xam naa ci ñoo xam ne am na infidèle yoo xam ne wax naa la ko sànq ne la bu ñu la ko waxoon da ngay dar say nopp.
Ñi ma xam ñëpp infidélité amu fa.
Am na infidèle yoo xam ne suñ la ko waxoon da ngay dar say nopp.
D'accord.
Ay kilifa ñoom ci jëmmi boppam.
Waaw.
Mais général, est-ce que doo ñu bàyyi ci suñu fi ñu nekkoon ba ñëpp wax ci ñu soog a laal loolu?
Waaw. Waaw, ba tey.
Loolu de loolu dina gën a neex.
Mais dama lay bëgg a expliquer tuuti rek, Sophia.
Waaw, yaa ñëwal.
Gis nga jigéen dafa war a góorgóorlu. Gis nga am na jànq yoo xam ne si ne bu ñu ñëwee ci kër, bu ñu commencé liggéey ba gis système, ba gis yow système bi rek, dañuy xam ne fii mën nañ fi am jëkkër.
Waaw.
Dañuy gën a góorgóorlu.
Waaw, ndaxte di soxna saa koy wone.
Ndax soxna sa ca boppam moo leen may Waaw, soxna saa koy wane.
Moo koy wone. Mooy jëfee lu tax.
Mooy jëfee lu tax.
Ñu xam ne kii kat Mën na fay yaatu am fi borom.
mën na fi am jëkkër. Mën na fi am borom kër.
Waaw, mën naa nangu.
Man gis naa ay jànq yoo xam ne si ne dañu mujj sëy ci biir kër giñ doon liggéeyee.
Kaay nu dem ma woon la ko.
Parce que man gis naa ko du benn yoon du ñaar yoon.
Ñëwal nu dem ma woon la ko.
Waaw, léegi nag xam nga loolu lu koy indi.
Waaw.
Mooy yor or ba noppi teg ko kàdd.
Waaw.
Te gis nga góor.
Dafa yoroon borom këram, borom kër ba dem na ba fi mu ne.
Ah.
Fa patron ba daan tëdd tey moom moo fay tëdd.
Jeex na. Te beneen affaire bi ma lay bëgg a xamal. Gis nga góor su la gisee bëgg la.
Ndaw sa mënu koo muñ, dem na yoonam.
Su la gisee bëgg la. La Maawa Mbaj Sàmb waxoon ca façon wa bam du ko tuddee woon mbëggee. Nee na mbëggeel du mat, wéetaay mat, ngor mat. Nit ki heure bu ngeen boo ko bëggee commencé am ci moom cofeel. Toujours mooy nekk ci sa wet. Moo lay toppatoo. Moo lay defal lépp. Bu yàggee rek am lu xew. Kooku moom kenn mënu ci dara. Su fekkee ne nag ñoom bëgg nañ.
Ah.
Bu fekkee
Jigéen de ak góor golo la ci taatu garab, yéeg na ba wàcc mbaa xel maa ngi ca yéeg.
Loolu mooy dëgg.
Waaw.
Loolu moom lu dëggu la.
Jigéen ak góor. Rawatina wéetaay dugg. Golo ci taatu garab, yéeg na ba wàcc mbaa xel maa ngi ca yéeg.
D'accord.
Léegi li am solo nag, Sofia, fi may daaneele mooy jigéen ñi il faut ñu seetaat seen bopp su fekkee dañoo bëgg a téye seen jëkkër yi. Góor ñi tamit il faut ñu seetaat seen bopp su fekkee ne dañoo bëgg a téye seen jabar yi.
Nan la ku góor ki mën a seetee boppam?
Ni muy seetee boppam mooy nit ki boo koy takk, war nga xam kii yan kii te takk dafa.
War ngaa xam kii.
Te war ngaa xam kii yan valeur la am.
Kooku kenn mënu ko ci àdduna.
Non, mën na nekk.
Dugg ci jigéen rek labat ko, bëgg ko takk, xam léppam.
Non, waxuma xam léppam de.
Lan moo tax kon bàkk Lan moo tax bàkk
Waxuma xam léppam de.
Léegi général, xam nga def, damay may ma ñëwaat ci yow parce que Sophie instant yi bëgg na, mi ngi ci point bi nga xam ne Mi ngi woon ci coach parce que fi
wa ñëw? Ñu ne Benn baat rek bala may sori. Ndax li mu wax benn baat rek, benn baat, benn baat laa
fi ñu yem.
Waaw.
Voilà.
Lan moo tax fi nga wax ne war ngaa xam léppam? Ba Kajoor la nga rek li nga wax ñëpp a ngi koy dégg.
Waxuma xam léppam.